Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An Abi Hurayrata radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha taala yagaaru wa gayratullahi an yatiya almuminu ma xarama allahu alayhi. Muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla sunu boroom dafay fiir. Mu ne fiiraange Yàlla nag mooy jullit bi def loo xam ne sunu boroom tabaraka wa taala daf koo araamal ci moom. Hadis bi hadis la boo xam ne Buxaari yu génnee na ko, Muslim it génnee na ko. Mbokki jullit yi, sunu hadisu tey jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Ana lan mooy fiir? Xam ngeen ne fiir li gën a bari ñu ngi koy jëfandikoo ci dégg nga loo xam ne waree su koo bokk, waree su koo bokk. Ndax loo xam ne warees na koo bokk wala mënees na koo bokk te buñ ko bokkee dara du ci nekk, loola li gën a bari ñu ngi cay jëfandikoo diw dafa nay wala dafa aay wala dafa siis. Waaye ñaare baatu fiir nag buñ ko waxee li gën a bari la xel yi day dem ci diggante góor ak jigéen. Masalan nit day fiire soxnaam du ko bëgg a bokk ak keneen, jigéen nit day fiire boroom këram du ko bëgg a bokk ak keneen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne sunu boroom tabaraka wa taala dafa fiir, dafa fiir, mu dal di ne wa gayratullahi, waaye fiiraa ngay sunu boroom nag ci lan la jëm? Mooy jullit bi def loo xam ne sunu boroom daf koo araamal ci moom. Yi sunu boroom araamal ana lan moo ci gën a rëy? Li sunu boroom araamal li ci gën a rëy mooy bokkaale Yàlla, mooy di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googee nga koy boole Yàlla ak keneen. Loolu mooy li gën a rëy ci li sunu boroom tabaraka wa taala araamal. Kon dana ñaaw lool ci jullit bi muy def ay jaamu Yàlla yoo xam ne da koy boole keneen, te it su ko defee loola it du ko amal benn njariñ, dafa yàqu. Moo tax sunu boroom wax ci xadisul qudsi, yonente bi saa sallam nee na sunu boroom nee na: ana aghna shurakaai ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i gayri taraktuhu wa shirk. Nee na man day maa gën a doylu ci mboolem ñi ñuy booleeg dara, ci mboolem ñi ñuy bokkaale ay mbir, man maa ci gën a doylu. Képp koo xam ne jëf na jëf boole ma ko keneen, danaa ko bàyyee ak jëfam joojee nga xam ne moom la doon jëf, danaa ko bàyyee kam ma ko booleel. Su boobaa nag jëf ja mooy day perte, ndax kooxa du ko mën a fay. Mbokki jullit yi, kon jullit bi war naa góorgóorlu bu baax a baax, fexe ba ay jaamu Yàlla mi yépp mu sellal ko, waaye def ko ngir Yàlla képp te bañ caa boole Yàlla ak keneen. Ndax sunu boroom tabaraka wa taala kat dafa fiir lool. Ni nga xamante ne yow mi nga xam ne yoway góor gi, sa soxna si nga yor boo sañoon doo ko bokk ak kenn. Li góor ñi ba gën a bari sax bu ñu xamee ne seen soxna ñu ngi koy bokk kenn, ñu dañuy préféré ngir bàyyi ko. Naka noonu jigéen ñu bari bu ñu sañoon seeni borom kër duñ ko bokk ak kenn. Kon sunu borom tabaraka wa taala moom moo gën a fiir ci mboolem ñuy fiir ci ñu koy boole kenn ci jaamu Yàlla yi. Naka noonu it nag jaamu Yàlla yépp dañ koy def ngir Yàlla képp, waaye tamit kenn sëñta rëddal sa bopp ay jaamu Yàlla, ndax loolu dafa bokk ci yi nga xam ne Yàlla képp moom moo ko jagoo. Kon boo ko defalee sa bopp wala am keneen ku la koy defal nga di ko nangu, su booba ba tey yaa ngi boole Yàlla ak keneen. Loolu moo tax mu wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Nee na ndax dafa am ñu ñu may booleel man Yàlla, ñoo xam ne ñooña tamit dañuy rëdd aw yoon ci diine comme ni ma ko rëddee man Yàlla, ndax loolu dafa am loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Kon képp koo xam ne it yaa ngi jaamu Yàlla, na nga ko teg ci ni nga xam ne noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala yoonale, te bañ koo fental sa bopp, waaye bañ a nangu it keneen di la ko fental. Su ko defee kon jullit bi su bëggee sunu borom gërëm ko, mu làq ngërëmal sunu borom, na fexe ba bu ko Yàlla gis ca mboolem yi ñu araamal ci moom, te ba ca gën a garaaw nag di mooy bokkaale. Waaye naka noonu yeneen mooy Yàlla yépp it na fexe ba bu ko ca boromam gis. Naka noonu it waxal Yàlla lu mu waxut, Yàlla nee na joo xam ne Yàlla waxu ko, wala yonente bi nee na ma joo xam ne yonente bi waxu ko, loolu yépp day dugg ci dégg nga bokkaale Yàlla, day dugg ci def loo xam ne day tax sunu borom tabaraka wa taala di la bàyyeeg sa jëf joojee. Kon daal Mbokk jullit, suñ hadiisu tey bii am na solo lool moom itam. Kon jullit bi na fexe ba góorgóorlu ba lépp lu muy def ci ay jaamu Yàlla na sell, waaye na Yàlla dong tax, waaye tamit na ko defe ni nga xam noonu la ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale, bañ caa dolli dara, waaye it bañ caa wàññi dara. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Fa an Abi Saïd al-Xudri wa Abi Hurayrata radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa yusiibu almuslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala xazanin wala adan wala gam xatta shawkatu yushaakuha illa kaffara allahu biha min xataayaahu. Muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri, saxaabi bu mag la, ak Abi Hurayrata radiyallahu anhuma, ñu ne jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne du jot benn jullit loo xam ne coono la, wala feebar, wala njàqare, wala tiit, wala lor ju dal ci kawam, wala njàqare, ba ci sax dégg goo xam ne daf koo jam, mu yëg jam-jam ba ci xolam, mu metti ci moom, lu may sunu borom tabaraka wa taala dana ko ci kafaaral ay bakkaaram, kafaaral ko ci ay bakkaaram. Xadis bi xadis la boo xam ne Buxaari yu génne na ko, Muslim génnee ko, muy xadis bu wér. Mbokk jullit yi, suñu hadiisu tey kon da nga ciy déggee yaatu yërmande borom bi tabaraka wa taala, waaye tamit ñeewant gu mu ñeewant jaam bi, waaye tamit yomb goo xam ne tuyaaba yomb na ko. Ndax nit ki day am tuyaaba ci loo xam ne sax moom defu ci dara, nattu bi da ko dal rek mu muñ ko, dal ki suñu borom daa ko ci bindal tuyaaba yu baree noonu. Waaye itam dañ ciy dégg ne képp koo xam ne suñu borom natt na la it dangaa war a muñ, maanaam nattu bi bu la dalee boo ko muñee da nga ci am tuyaaba yu baree baree bare bare, suñu borom da ci kafaara say bàkkaar. Moo tax dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoo am ay nattu fii ci àdduna, nattu yu méttee métti, ba noppi ñu muñ ko ngir Yàlla, dégg nga bis penc suñu borom du leen isaab, da leen di jégal. Maanaam te it bu leen dee sottil ay fayam, day sotti rek, sotti rek, day sotti rek, maanaam da leen di fay lu baree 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 bari. Kon maa yusibul muslimu min nasabin, ci lépp loo xam ne xeetu coono la, rawat ne coono boo xam ne da caa nekkoon ngir faggulu dagan, moo xam lu muy fàggu ngir jëme ko ci njabootam la, moo xam dafa newoon di jihaat ci yoonu Yàlla, moo xam sax lu muy fàggu la ngir dépenser ko ci yoonu Yàlla, maanaam ngir fàggulu dagan ba yëg ci ab coono, coono boobee mu ci yëg suñu borom da ko ci kafal ay bakkaaram. Wala wasabin, du ceegee ni ab feebar boo xam ne daf koo dal, ak xeetu feebar bu mu mën a doon nag boo xam ne daf ko dal, mu muñ ko ngir Yàlla, xam ne suñu borom moom moo ko teg te bañ a saalit, su boobaa feebar boobee buy wàcc da buy wér day wéraale, ñu jégal ko ay bakkaaram. Naka noonu wala xam du jegee ni maanaam am tiit moo xam ne daf koo am, aw naqar boo xam ne daf koo am, moo xam nag la ko tiitloo, maanaam mbir la mu bëgg te mënu koo saafara, mu ne ca xol ba te mënu koo am, wala dañ koo tiitloo ci loo xam ne waruñu ko caa tiitloo, wala lu mën a doon, waaye daal am na lu ko naqari loo xamante ne muñ na ko ngir Yàlla. Loolee su boobaa dañ ko ciy bindal, dañ ko ciy kafaara ay bakkaaram ca tiit moomee ko dal. Naka noonu it wala xasanin, du jege ne am tiit moo xam ne dal na ko. Am tiit ak njàqare daanaka yëpp benn la, mooy li nga xam ne nit ki da koy yëg ci am xolam, xolam du dal, xelam du dal, mu am lu muy ragal wala am lu muy tiit wala dara. Loolee su ko muñee ngir Yàlla, suñ borom da ko ci faral ay bakkaaram. Wala asan, du jegee ne lor, lor yaatu na, wépp xeetu lor wu mën a doon, moo xam dafa réerle, wala dañ koo sàcc, wala dafa faatule, wala ab natt moo dal ci yaramam, wala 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 lépp loo xam ne xeetu lor la, moo xam ci jëmmam la dal, moo xam ci famem la dal, moo xam ci alalam la dal, loolu lépp mu muñ ko ngir Yàlla, su boobaa dañ ko ci faral ay bàkkaaram. Waaye wala xammin, naka noonu nit ki am ay yitte yoo xam ne Dégg nga, mi ngi ci boppam, heure bu nekk mu di ko xalaat, heure bu nekk mu nekk ci di ci kër kër yi te mënta lijjantiku. Loolee ak coono lam ca àndal ak métit bi ak xalaat yooyu muy xalaat, bu ko muñee ngir Yàlla, suñ borom dafa ci kafaral ay bakkaaram. Ba ci sax nag déggoo xam ne rek daf koo jam, dégg nga, mu daal koy muñ ngir Yàlla, su boobaa suñ borom dafa ci kafaaral ay bakkaaram. Kon bokk jullit yi, hadis bi day tegtale ne sunu borom tabaaraka wa taala ku bari yërmande lool ci jaamam ñi la, nga xam ne lépp loo xam ne lu leen di naqari la, lépp loo xam ne lu leen di metti la, lépp loo xam ne lu leen di sonal la rek, loola da leen koy soppil mu nekk ay yiw, daal leen koy defal njëggalug bakkaar. Waaye dañ ci xamee it ndekete tuyaaba lu yomba yomba yomb la, ndax nit ki mën nay am tuyaaba te fekk ne moom sax deful dara, maanaam deful benn yëngutu, ndax di dox ba mu yàgg dégg jam la rek nga muñ daal di am tuyaaba, ñu daal lay faral say bakkaar. Mbokk yi, ku ne xam na ne kon tuyaaba nekkul loo xam ne lu jafe la. Moo tax boroom xam-xam yi di wax na daal képp koo xam ne sàggan nga ba say benn benn ëpp say fukk fukk, su boobaa nag sa càggante ëpp na, ndax gannaaw boo defee benn bu bon, dégg nga, benn képp lañ koy bind, te sax boo ko tuubee ñu far ko. Waaye boo defee benn bu baax, dégg nga, ñu bind ko ba muy fukki yoon, te bu la ab natt dalee sax boo ko muñee nga xam ne defoo dara, du tee ñu bindal tuyaaba. Kon ku sàggan ba say benn benn ëpp, ba say benn benn ëpp say fukk fukk, su boobaa càggante ga metti na. Yërmande Yàlla yaatu na lool. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala tabbal ci biir yërmandeem, jéggal nu suñu bàkkaar, defal ko mboolem jullit. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: xaqul muslimi ala almuslimi xamsun: raddu salaami wa iyaadatu almaridi wa ittibaacu aljanaizi wa ijaabatu daawati wa tashmiitu alaatisi, muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àqi jullit ci mbokkum jullitam nee na juróom la. Xaqi jullit ci mbokkum jullitam juróom la. Ba ci njëkk mooy raddu salaami, delloo ab nuyoo. Bu ñaareel bi mooy iyaadatul maridi, seeti ku wéradi. Jullit bu mbokkum jullitam wéradi mu dem seeti ko. Bu ñetteel bi mooy ittibaaul janaiz, topp ci tàdd yi. Ak tàdd mooy ab néew bu faatu ñu war koo robi, buñ ko dee robi nga ànd ca rob ba. Wa ijaabatu daawati, ak wuy ji ab woote, mooy bu la sa mbokkum jullit woo ci wooteb tiraanga nga dem wuy ji ko. Wa tashmiitul aatisi, ak ndokkeel aji tisli, mooy ki tisli bu waxee alhamdulillah nga ne ko yarhamukallah, mu delloowaat la ne la yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Xadis bi Buxaari yu génnee na ko, Muslim génnee ko. Hadis bi di jullit di hadis boo xam ne hadis boo ama am solo la, waaye rawatina ci tabax ak mbokkoo diggante jullit ñi. Te xam ngeen ne jullit mooy mbokkam. Alquran dafa wax ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Jullit ñi ñoom ñooy ay mbokk, kon na ngeen yéwénal diggante mbokk googu. Daa bokk nag ci liy yéwénal mbokk gi mooy juróom yi nga xam ne jullit bu nekk daf ko ameel moroomam jullitam. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne dolli na ci beneen, muy wa isastansaxaka fansaxu, soo sàkkoo ci yow ak laaye biir nanga ko laa biire. Masal na bu diisoog yow dina laaj xalaat, nanga ko jox xalaat bu gën a rafet. Mbokk jullit yi, juróom yi ñu dajale fii ak bi ko juróom benneel ca beneen riwaaya ba, bi ci njëkk mooy delloo nuyoo. Sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Su fekkente ne dañ leen a nuyu ci ab nuyu, maanaam sa mbokkum jullit bu di kee na la assalaamu aleykum, sunu borom ne na nga ko fay Nu gën a rafet nam la nuyoo, wala nga delloo ko ko. Loolu mooy lan? Bu la nee assalaamu aleykum, nee ko wa aleykum salaam wa rahmatullah, dolli ko yeneen ñaari baat. Daf laa waxoon ne la yal na jàmm nekk ci yow, nga ne ko jàmm jooju yal na ko suñu borom def ci yow ak yërmandeem, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Bu la waxee ne la assalaamu aleykum wa rahmatullah, nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Su fekkee nag dafa ñëw ne la assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, kon su boobaa na nga ko delloo ba ma sëkk. Loolu mooy na nga ko fay fay ba gën a rafet, wala nga delloo ko ko fay ba gën a rafet. Bu fekkee ne dafa yem ci ñaari baat yu njëkk yi, na nga ko ci dollil yeneen ñaari baat. Bu yemee ci ñeenti baat yu njëkk yi, na nga ko ci dollil baatu juróomeel. Bu waxee lépp nag, na nga ko ko delloo. Wa iza xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsana minha aw rudduha. Nuyoo lu ama am solo la. Nit ki bu ngeen tongoontee, nga romb ko ñaari yoon, ñetti yoon, ne ko assalaamu aleykum, su fekkente ne ab xolam déewagut, nga xam ne xol ba lislaam nga cey dund ba léegi, wala tongee nga romb ko ne ko assalaamu aleykum, del rombaat ko ne ko assalaamu aleykum, su boobaa la doxoon seen diggante mën naa dañ. Su ko defee jullit ñi kon nañuy siiwal nuyoo seen diggante, loolu daa bokk ci lii gën a tabax mbokkoo gi. Kon loolu mooy benn tomb ba ci topp mooy iyaadatul marid. Sa mbokkum jullit feebar nga dem seeti ko. Xam nga ne nit ku feebar nga yëkkati say tànk dox ba fa moom, loolu tuyaaba yu baree baree bare la ci suñu borom di bindal. Waaye tamit sa mbokk mi nga seeti dana am yëg-yëg boo xam ne am na ko ci yow. Loolu sax dana wàññi métit ya nga xam ne mu ngi ko doon yëg ci seeti gi nga ko seeti. Kon seeti sa mbokkum jullit mu feebar dafa bokk ci nga xam ne bari na tuyaaba lool, waaye dana wayafal feebaru ki ngay seeti. Naka noonu wattibaaxul janaiz mooy tomb ñetteel bi, te mooy sa mbokkum jullit mu faatule, am naqar, am tiis, ci waxtu wi muy yëg loolu nga ñëw ànd ak moom ci mbokk moom mi nga xam ne mi ngi koy robi. Loolu àq la joo xam ne danga koo ameel ki ñuy robi, waaye tamit ak rafetal la goo xam ne yaa ngi koy def sa digganteeg mbokkam yi nga xam ne ñoom la bàyyi gannaaw. Kon loolu lu am solo la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ab jullit su faatoo, koo xam ne fekke nga fañ koy taxawoo ba jullee ko, am nga tuyaaba ju rëy ju tol ne xiiraat. Xiiraat nag tuyaaba ju baree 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 bari la, waaye nee na boo ca àndee nag ba ñu jébbal ko boromam, am nga xiiraatayni, ñaari xiiraat. Xiiraat yooyu nag dafa rëy ba toll ne jabalu Uhud wala mu gën koo rëy, waaye loolu lañ lay bindal ci ay tuyaaba su fekkente ne da ngaa ànd ca taxawu ga ba ñu jullee ko, waaye boo ca àndee ba ñu rob ko nag nga am ci ñaar. Kon topp ab néew loolu tamit lu baree bari tuyaaba la. Naka noonu wa ijaabatu daawa, su fekkente dañ laa woo, moo xam dafa am tudd woola ca, wala céet, wala sax daf laa woo rek ngir teraanga, wala sax moo wala ngeen waxtaan, su boobaa ameel nga ko àqi wuy ji, ameel nga ko àqi wuy ji. La waykat ba ne woon: man daana fa abayna fa lahul fadlu alayna, ida nahnu ajabna rajaa al fadlu ilayna. Nee na képp koo xam ne woo nanu ñu bañ ban ko wuy ji, kooko day su boobaa ngëneel la moom moo ko jël bàyyinu. Waaye su fekkente ne wuyu ji nañ ko nag, su boobaa kon ñun jël nañ ngëneel la. Kon su boobaa yéen ñaar ñëppay am ngëneel. Kon wa ijaabatu daawa. Bu juróomeel bi mooy wa tashmiitul xaatisi, mooy ndokkeel ki nga xam ne dafa tisli. Sa mbokkum jullit mi nga toog ci wetam mu daal di tisli wax alhamdulillah, ameel nga ko àqi ne ko yarhamukallah. Waaye nag moom itam su boobaa wax na laa delloo ne la yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Kon yii mooy juróom yi nga xamante ne moo ñëw ci xadis bii. Beneen riwaaya bi nga xam ne moo indi bu juróom benneel bi mooy wa isastansaxaka fansaxu, bu sàkkoo ci yow ak laabire it na nga ko laabire. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis nee na ad diinu an nasiha, diine laabirante la. Xadis boobu xam naa ne beneen bis danañ ko beral jouru boppam, bisu boppam. Kon juróom benn yi jullit bu nekk amel na ko moroomam. Lii hadis la boo xam ne hadis bu wér la, Buxaari yu génne na ko, Muslim génne ko. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: xujibati nnaaru bilshahawaati wa xujibati aljannatu bilmakaari. Muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañoo muur sawara ak ay bànneex. Xujibat muuréef na annaaru sawara bi shahawaati ci ay bànneex. Wa xujibat waaye muuréef na aljannatu aljanna bil makaarihi ci ay naqari naqari. Xadis bi Buxaari yu génnee na ko, Muslim it génnee na ko. Lan mooy maanaam xadis bi? Sunu boroom tabaaraka wa taala dafa def ca diggante doomu aadama bi ak sawara la fa nekk mooy mu xëtt ndigale sariya yi nga xam ne dafay neex ci bakkan. Saa bu ko xëttee rek aw yoon la woo xam ne ma nga ci jaare nag jëm sawara, waaye saa bu fegoo ba téye ca boppam soo fexee su boobaa day daal di mucc. Masalan ki nga xam ne bakkanam dafay bànneexoo def njaaloo wala naan sàngara, su fekkente ne topp na bakkanam ca loola, loola ma ngi koy xëcc jëmee ko sawara. Naka noonu it waxtu julli mën naa jot, dégg nga, bakkanam dal koy woo ci tayeel ak ñàkk a julli. Weeru koor mën naa ñëw, bakkanam dal koy woo it ci ñàkk a woor. Su boobaa loolu yépp mooy topp bakkanam ci loo xam ne lu neex la. Neex-neex yooyu nag muy topp, loolu mën na koo xëcc ba tabal ko sawara. Naka noonu it bakkanam mën na ko yóbbu ci muy ŋàññi diine wala mu di ko istihza. Bu ko toppee ci loolu nag mu xëcc ko faf yóbbu ko ci kéefër, loola it ba tey moom moo koy tàbbi sawara. Waaye naka noonu it nit ki bu yoree alal ci loxoom, neexeenu alal tax na bu génnee asaka jotee wala def ci yoonu Yàlla, bakkanam dal koy téeloo alal ji mu ñàkk koo joxe, bu defee loolu daal nekk aw yoonam ci tabal ko sawara. Kon yii yëpp buñ ko xoolee mooy xujibati naaru bi shahawaat. Ndax kat yii yëpp dafa neex ci bakkan. Nit ki waxtu julli jot tayel daal koy dab, bu ko neexee mu daal di tëdd nelaw wala mu dox ay yitteem falewul julli ga. Wala asaka jot mu yor alal war a génnee asaka, waaye bakkanam not ko ba nanguwut a génnee asaka ja, mu daal di koy téye. Naka noonu nit ki nga xam ne dafay tàbbi ci njaaloo wala naan sàngara wala xeetu bakkaar bu mu mën a doon, loolu yëpp bakkan moo ko cay woo, te loolay dafay neex ci bakkan, dafay dëppoog bànneexu bakkan. Loolu moo tax kon yenn saa wax ne dañoo muur sawara ak ay bànneex. Léegi nag ki nga xam ne xotti na bànneex yooyu yëpp, maanaam toggoo na ko, su boobaa loolu mooy nekk aw yoonam jëm sawara. Borom bi tabaraka wa taala nee na: fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ki nga xam ne dafa ragal taxawaayu boromam, daa di tere bakkanam lépp loo xam ne bànneexam la, loolu moom moo koy dugal aljanna bu ëllëgee. Mooy fexe ba bànneex yi nga xam ne mooy dox diggam ak mooy Yàlla yi mu bañ koo xotti, fexe ba bàyyi fa bànneex ya bañ koo laal. Xaaju ñaareelu xadis bi mu ne wa xujibatil jannatu bil makaarihi, àjjana dañ koo tëj ak ay jafeñ-jafeñ. Xam ngeen ne yoonu aljanna léeg-léeg day mel ne yëfa jëm, boo ko dee natt ci bakkan da dul neex, boo ko dee natt ci bakkan du neex. Ndax xam ngeen ne nga ne ci dégg nga waxtu guddi di nelaw ba suuf sedd guyu, sa nelaw yi neex lool, ñu noddu, nga war a wéq sa mbalaan nag daal di jóg, xam ne dangaa war a jàpp ci ndox mu sedd wala nga war a sangu ci ndox mu sedd, war a julli ji. Loolu yëpp dëppoowut ak bakkan. Naka noonu tamit nga yor sa alal, dégg nga, ba nga dem ba mu yàgg ñu ne la da nga ci génnee nangam joxe ko, gis nangam ji nga génnee joxe ko, loolu sañuloo koo bañ, waaye da nga koy def ngir ndigal la loo xam ne sunu boroom moo la ko sant. Léeg-léeg mën naa bañ a dëppook bakkan ak yeneen yu mel noonu yëpp. Xeeti jaamu Yàlla yu baree bari, njëlbeen gi su fekkente ne nit ki xeexul ak bakkanam, maanaam su boobaa du ko def. Su ko defee nag loolu mooy kon wa xujibatil jannatu bil makaari, ngir nga dugg aljanna nag da ngay di nga toggoo jafeñ-jafeñ yooyu ak metti metti yooyu nga xam ne
Mooy dox sa diggante ak jaamu Yàlla yi, fexe ba xëtt ko ngir nga mën a dugg aljanna. Moo tax ca beneen pàcc ba ci ay alquran bi mu ne fa amma man taxa wa athara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Ki nga xam ne dafa bew topp bànneexu bakkanam, nga xam ne moom lu ko bakkanam woo rek mu dal ci dem, kooku nag moom kon bu ëllëgee sawara mooy nekk saxwaayam. Ndax kiiraay yi nga xam ne mooy jëm aljanna te mooy kiiraay yi nga xam ne mooy yi naqari ca bakkan, nangu ko woon a xotti. Kon xadis bi it xadis la boo xam ne xadis bu ama am solo bu jara bàyyi xel. Nit ki war ne góorgóorlu ba nga xamante ne lépp loo xam ne bakkanam ma nga ko cay woo rek, yi ci gën a bari war naa xam ne lii dëppoowut ak ndigalal Yàlla. Daanaka lu bari ci lu dëppoog lu Yàlla bëgg xawees na koo mën a natt ci bëgg-bëggu bakkan. Su dëppoog bëgg-bëggu bakkan rek li ci gën a bari dëppoowut ak la Yàlla bëgg. Waaye saa boo gisee ne lii juyoo naag bakkan, li ci gën a bari mën naa dëppoo ak la Yàlla bëgg. Kon nit ki war na góorgóorlu ci sellal pas-pasam, waaye war na góorgóorlu ci it ci sellal ay jaamu yàllaam, waaye fexe bay góorgóorlu nag ci di ko def, ci di def jaamu Yàlla yi. Ndax seytaane dafa bari ay pexe lool. Fa muy njëkk a jéem a jaar ak nit ki mooy fexe ba yàq pas-pas ba. Waaye bu fekkente ne mënta am loolu, mu fexe ba tayyelloo ko nag ci jaamu Yàlla yi, nga xam ne du nangoo def jaamu Yàlla yi. Su ko defee nag, su fexee ba pas-pas bi mucc, na góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, waaye tamit fexe ba moytandiku mboolem xeeti mooy Yàlla yi nga xam ne dafay dëppoo ak bakkan. Kon hadis bi hadis la boo xam ne hadis bu ama am solo la, bu jara bàyyi xel la. Xujibati naaru bi shahawaati wa xujibatil jannatu bil makaari. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati, waaye maanaam mi benn la, maanaam mi benn la ci ñaari baat yooyu di xujibat ak xuffat. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: maa aaba rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam taaman qattu, in ishtahaahu akala wa in karihahu tarak. Muttafaqun alayhi. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta sikkal aw ñam benn yoon. Mu ne su fekkente ne ñam wi neex na ci moom mu lekk, waaye su fekkente ne ñam wa neexul fa moom mu bàyyi it te noppi. Xadis bi di xadis bu am solo ci wàllu yar ak rafet ay jikko. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku rafetoon ay jikko la ba àgg ci dayoo ba suñ borom tagg ko ci ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Dafa bokk ci jikkoom yu rafet yooyu nag am ay teggiin ci diggam ak aw ñam woo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko ko wërsëgal. Su ko defee du ayibal ñam wi ngir yaari mbir. Benn, bàyyi xel boroomam bi nga xam ne moom moo ko wërsëgal ñam wi. Kon la war ci moom mooy sant, waaye wërta ayibal ñam wa wala mu di ko xeeb, ndax loolu su boobaa kon day mel ne sun boroom mi ko wërsëgal ñam woo wii moom lay ayibal. Mu bokk ci ay jikkoom yu tedd, ay jikkoom yu màgg, mu daan moytandiku loolu. Kon moom mësta ayibal aw ñam benn yoon. Waaye ci geneen anamit mu respecté ka nga xam ne moom moo ko jox ñam wi ak delloo ko àqam. Benn mooy ki nga xam ne moom moo ko teral ba indil ko ñam woowu, wala sax soxna si nga xam ne moom moo doon togg ñam wi. Xam ngeen ne togg ak ni mu mettee, jigéen dugg ca waañ wa di kër-këri, di jànkonteeg tàngaayu sawara wa ak saxaar sa, xeti sobla ya, coono ba, sonn lool ba kër-këri ba génne aw ñam ba teg. Su boobaa su fekkente ne ñam wa neex na ci yow lekkal, waaye bu neexul it noppil rek te na cell. Waaye nag loolu kët bu amee ba noppi nga teg ca nag xorom si daa ëpp, xorom si daa manqué, kaani gi daa wex, boo defoon nii, boo ci dolli woon lii, soo wàññi woon lii. Su boobaa ka nga xam ne moom moo doon togg, ndeysaan dafay metti ci moom lool, dafay yëg lool ak jafe-jafe ci Noonu nga xam ne ñu ngi koy ayibale ñam wi. Kon su boobaa lay teggin mooy boo fekkente ne ñam wi neex na ci yow nga lekk, boo gisee ne ñam wi neexul ci yow tamit nga bàyyi rek te ne cell te bañ a sabote wala ngay sikkal wala ngay ayibal wala ngay def lu ko nuru, ndax loolu bokkul ci jikko yu rafet. Bari na lool ñoo xam ne nag buñ leen tegalee aw ñam bala ñoo jóg rek faaw danañ ca wax sikk, benn ñu mankil xorom sa, wala ñu ne xorom sa daa ëpp, wala ñu ne daa tooy, wala ñu ne daa sedd. Faaw daal danañ ci joxe ayib yoo xam ne ka doon togg su moytuwul rek bu nekkul ab muñkat lool mën naa découragé, bu nekkul ab muñkat mën naa découragé, te togg dafa metti. Kon bokk na ci tedd ngay jikko yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul ayibal aw ñam mukk. Su fekkente ne ñam wi neex na ca moom mu lekk, su fekkente ne it ñam wi neexul fa moom mu bàyyi te ne cell. Te it sikkal aw ñam te fekk ne yaa ngi ci ndab li di lekk dafa am yaar yu ci mën a nekk. Benn mooy yow mi sikkal kat te bàyyiwoo te ci ndab li ba noppi di lekk di sikkal, kon day mel na saboote rek moo la neex, waaye nag li ngay sikkal agul foofu nga koy waxe. Beneen bi mooy sikkal ba noppi daal di jóg, loolu it mën naa yàq xelum ñeneen ñi doon lekk, mën naa yàq xelum ñeneen ñi doon lekk. Xëy na yow ayib yi nga wax ci ñam wi ñoom seetluwuñ ko woon, bàyyiwuñ ko woon xel, waaye boo ko xasee wax yëlëb sa loxo rek kenn ku ne mën naa commencé nag di yëg loolu. Loolu lépp nag nekkul loo xam ne ay melo yu baax la. Kon daal la gën a mat ci ay melo, gën a rafet, mooy lii nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melo woowoon ci wàllu lekk, te mooy su fekkente ne ñam wi neex na ci moom daal mu lekk, bu neexul ci moom mu daal di bàyyi te ne cell, ñeneen ñi bëgg ñoom continuer di lekk. Kon hadis bi hadis bu am solo la ci wàllu yar, ci wàllu jikko, ci wàllu am ay teggin sa digganteeg sun borom tabaraka wa taala mi la wërsëgal am ñam aw ñam, waaye sa digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo togg ñam wi ba jébbal la ko, ak sa digganteeg ñi nga xam ne ñoom nga bokkal ñam wi, lépp ay teggin la, lépp ay jikko yu rafet la. Yàlla na sun borom tabaraka wa taala jikko lool ci jikko yu rafet yi, bañ bokk ci ñi nga xam ne duñu ayibal aw ñam, waaye tamit duñ ko sabote bu ñu bëggee lekk, bu ñu bëggul bàyyi. Royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص